Di ko kañ, di ko gërëm ci xéewalu lislaam gi ñu defal ak xéewalu koor ak Ramadan gi ñu jàppandal. Amul kenn ku gën a màgg Yàlla. Yàlla gën a màgg lépp, Yàlla gën a màgg lépp. Amul kenn ku jaamu ku dul moom. Ñu ngi seede ni moom rek moom mooy ki màgg, moom mooy ki màgg, moom Yàlla mooy ki yow cant. Ñu ngi seede ni amul kenn ku yow jaamu ku dul moom, amul bokkaale. Ñu ngi seede ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la, ndawam la. Yàlla ko yónni ngir mu doon yërmande ci mboolem mbindaafon yi, wante Yàlla ko yónni jox ko njub ak diine dëgg. Yàlla Yàlla sotti waane salaatu wa salaamu ci yonente boobu ak àndandoom ya ak njabootam nga ak képp ku jaar ci seen yoon ba keroog Yàlla di la ma suuf. Gannaaw loolu, mbokk jullit yi, yow mi nga xam ni yaa doon woor, ñu ngi lay ndokkeel ci koor googu Yàlla jàppandal la ak taxaw guddi ya ak Alquran yoo nga leen jàng ak jëf yu baax yi nga leen ci jëf. Ñu ngi lay cay ndokkeel, wante di la ndokkeel ci bisu màgg bi nga xam ni mooy bisu Kori, bis bi nga xam ni bisu mbégte la, bisu texe la, bisu tabe la, wala wante tamit bisu teranga la, bisu yaatal la boo xam ni lislaam da ciy wane ak yaatu, bisu yaatalal njaboot gi tamit la, wante bis la boo xam ni bisu féexal xol la, wante bis la boo xam ni bisu cant Yàlla la subhanahu wa taala. Loo tax borom bi wax ni seen borom de Yàlla dafa namm ci yéen lu yomb, wante dafa bëgg lu dugg ci yéen lu jàppandi ak lu yomb, wante bëggul teg leen loo xam ni lu jafe la wala loo xam ne lu diis la ci waral bi mu waral ci yéen Ramadan. Yàlla dafa bëgg ngeen motal li mu bis yi, li mu bis yi, bëgg tamit ngeen koy màggal, di ko yëkkati turam ci allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd, ci xéwal yi ñu defal ci koor gi, wante dafa bëgg ñu koy sant moom borom subhanahu wa taala. Mbokk jullit yi, weer yi nga xam ne mooy weeru koor kuy jàll, weer la woo xam ni école de formation spirituelle la bu mag boo xam ni moom la Yàlla jox jullit ñi ngir ñu mën cee am ragal Yàlla ak sellalal Yàlla seeni jëf, tàggatu ci mën a tënk seeni bànneexu bakkan yi, wante ngir ñu mën a soppi seeni attitude ak seeni habitude ak seeni comportement mun ko jubal. Wante teret la wu mag ci teretu jaamu Yàlla yi ak teretu dimbalante ak action sociale. Noonu tamit teret la wu mag ngir am yool wu mag a mag woo xam ni kenn xamul tolluwaayam, wante teretu njëggalu Yàlla la subhanahu wa taala bu mag la. Mbokk jullit yi, nañu xam ni diine jullit ak diine lislaam mënut a taxaw lu dul ci yii di ñëw. Lu ci njëkk mooy jullit bi jàng diine lislaam bi nga xam ne moom la Yàlla wàcce ci moom, jéem koo xam. Jàng googu nag ma ngi koy teg ca source ya, jàngee lislaam ca source am yi njëkk ya, te mooy Alquraanu karim ak sunnaam yo, mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wante déggee ko na nga xam ni noonu la ko mag ñu baax ña déggee woon, ni saxaaba yi ak ña tegu ci ñoom ak ña teguwaat ci ñoom. Diine lislaam mënut a taxaw, diine jullit bi mënut a wér lu dul mu jéem a wéral wéetal Yàlla mi nga xam ni moo bind lépp, jagleel ko bind ak moom ak soppaliku ci jaamam yi ak mbindaafoon yi, wante mënut a wér lu dul mu wéetal Yàlla ci turam yu sell ya sell ya ak melokaanam yu kawe ya, wéetal Yàlla ci jaamu bi mu koy defal jaamu ak jëf yi mu koy jëfal ak wax yi muy wax te muy xeetu jaamu Yàlla ak i pas-pasam, mu wéetal ci Yàlla subhanahu wa taala. Noonu tamit tënk jaamu Yàlla am teg ko ci sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam, wattandi ko lépp luy bokkaale ak lépp luy xërëm, wante tamit wattandi ko lépp luy bidaa. Diine jullit mënut a mot, mënut a wér lu dul mu taxaw sàmmante juróomi ponk lislaam yi, muy taxawal kàddu seede ni amul kenn ku ñu war a jaam ku dul Yàlla, seede ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yabal ci mboolem mbindaafon yi, taxawal julli, noonu joxe asaka ci jamono ju mu ko amee, wante tamit woor weeru koor, aji Màkka bu ko mënee. Mënut a wér tamit diine lislaam nit ki lu dul mu taxawal Ponk tënku ci ponk liimaan yi di juróom-benn, muy gëm Yàlla, gëm malaakaam yi, gëm téeréem yi, gëm yonenteem yi, gëm bésu pénc, wante gëm dogalu Yàlla ya, ya ca neex ak ya ca naqari. Diine jullit bi wunte wut lu dul mu tënku ci jikko yu rafet yi nga xam ne lislaam moom la jàngale, ak jikko yu baax yi, so daal di wattandiku ak sori lépp loo xam ne jikko ju bon la, moo xam ci wax wala ci jëf wala ci comportement. Diine jullit, rawatina bu jigéen bi, mënut a sell, mënut a wér, mënut a baax lu dul mu sàmmwante ak coleeru lislaam moom soxna si. Bu ko defee muur ay cëram comme ni ko ko lislaam digalee, ba nga xam ni loxo yeeg muy tenq yi ak xar kanam yi rek mooy feeñ, sori lépp loo xam ni forme li nga xam ni moom la ñuy wax beauté artificielle, li nga xam ni daanaka ñiy jaamu taar ñoom ñoo cay sonn guddeeg bëccëg di ci roy tubaab yi, rawatina tubaab yi nga xam ni daanaka amuñu ay valeur. Muy poosé yi ñuy poosé, moo xam xeef la, moo xam poosé ay yee la, noonu tamit moo xam tatouage la, noonu tamit moo xam wut sa sàkkare Yàlla la, moo xam soppi sa melo peau bi nga xam ne moom la la Yàlla bindee, wante tamit moo xam tamit yeneen xeet wat sa yéen la ak yeneen yi nga xam ni beauté artificielle la, li nga xam ni l'islam da ko tere. Moo xam yokk karaw la ak yu nu mel. Soxna si jullit war na, soxna bi nga xam ni jullit la, war na wattandiku beauté artificielle boobu nga xam ni Yàlla da koo tere. Noonu tamit bokk na ci yi nga xam ni lislaam jullit ñi mënut a wér, mënut a taxaw lu dul ñu yittewoo yar famille yi, yar askan wi, wante yar jeunesse bi, yar leen ci yar boo xam ni éducation boo xam ni éducation spirituelle lay doon, mu yar leen ci wàllu ngëm Yàlla, tabax seen ngëm Yàlla. Noonu tamit xamal leen Yàlla, xamal leen ni fu ñu nekk Yàlla ngi leen di gis, Yàlla ngi leen di xool, Yàlla ngi xam ci luñ nekk. Noonu tamit yar leen ci xam-xamu lislaam, jàngal leen ko, rattaché leen ci Alquranul Karim ba ñuy nekk xale, ak ñaanu lislaam yi, ak jàngale lislaam, xamal leen naka la ñuy jullee, naka la ñuy jàppee. Loolu mu doon loo xam ni moom la ñuy sosaale xale yi, moom la ñuy màggaale. Yar leen ci jaamu Yàlla, ñu tàmm di julli. Bu ñu amee 7 at, ñu leen digal ñu julli. Bu ñu amee 10 at, ñu sonal leen ci. Wante lu jiitu loolu, ñu leen teete ci julli ci boppam, di leen ko wan, di leen ko neexal laata ñuy am 7 at. Noonu tamit waajur jiitu leen ci julli, di leen wan modèle bu baax ak tamit exemple bu baax. Noonu tamit yar leen ci jikko yu rafet yi ak melokaan yu rafet yi, nu ñuy lekkee, nu ñuy naanee, nu ñuy soloo, nu ñuy waxee, nu ñuy duggee seen kër, nu ñuy duggee wanag ak lan lañ koy wax bu ñuy dugg, noonu bu ñuy génn lan ci kër ga lan la ñuy wax. Jàngal leen tegginu lislaam yi, jàngal leen worma bi ñu war a am ci mag ñi. Noonu tamit jàngal leen jëflante gi ñu war a jëflante nit ñi ak relation yi ñu war a am ak seeni parents, seeni mbokk, ak tamit seeni dëkkandoo, ak tamit seeni xarit. Bu ko defee loolu mu doon loo xam ni ci la ñuy sosu ci melokaanu jikko jullit boo xam ni bu am solo la, boo xam ni dana leen yitteel. Noonu tamit lislaamu nit ki ak lislaamu société bi mënut a wér lu dul ñu waxtaniku bàkkaar yi ak mooy Yàlla yi ak yi Yàlla tere ak ñaawteef yi ak mboolem jikko yu ñaaw yi ak wax yu ñaaw yi ak jëf yu ñaaw yi ak jëf yu suufe yi. Noonu tamit diine jullit ñi mënut a mot lu dul ñu jéem a liggéey ngir bennale seeni sàppe, bennale seeni kàddu, bennale ñoom seeni xol. Parce que loolu nag ñu ngi amee ci ñu bennale suñu référence, fi ñu jëlee suñu diine, bennale suñu pas-pas. Noonu tamit ba dëppale ko ak pas-pas bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mag ñu baax ñoom yaroon. Dëpp noonu tamit bennale nañuy jaamoo Yàlla. Noonu tamit bennale ka ñu roy, kennale ku ñu roy te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Noonu tamit fexe ba bennoo ci li nga xam ne mooy màndarga lislaam yi, lu mel ni feetu lislaam yi di doog a ñëw. Gannaaw loolu, yow mi nga xam ni yaay citoyen bi di sénégalais, kenn réerewul mbir ni Sénégal am na ay événement politique yu fi jaar.
Yoo xam ni événement yooyu ay njàngat yu bari am na ci, wante tamit wane na ay mbir yu bari. Bokk na ci njàngat yi ci mën a jàngat mooy ni de fitna bi nga xam ne ay la biy daj ñëpp, fitna boobu de léppam ay la, te Yàlla moytuloo woon nañu fitna ñu wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xassa. Na ngeen wattandiku fitna boo xam ni bu ay wa ñëwee du yem ci ña tooñ rek. Te fitna boobu Yàlla war nañ ni li ëpp ci li ko indi mooy injustice, mooy tooñ. Loo tax mu ni wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xassa. Kon injustice bi nga xam ni dafay am ci diggante nit ñi ak diggante bànqaasu réew mi ak population bi ak diggante autorité yi ak population bi, injustice boobu moom mooy indi fitna yu mag yooyu. Te loolu teg nañu suñu bët noonu tamit, dund nañu ko, dund nañu tamit ak loraange yi nga xam ne moo ci juddoo ci at yële weesu. Kon nag mu wax ci ñëpp ñu wattandiku lépp loo xam ni dafay indi fitna ak lépp loo xam ni tamit dafay développer fitna, wante tamit lépp loo xam ni daf koy tasaare. Ñaareelu njàngat mooy jàngatee nañ ci événement yi weesu ci wàllu politique, mooy ndekete yoo la Yàlla wax du dañ mukk, te mooy nguur ci loxo Yàlla la nekk. Yàlla koy jox ku ko soob ci jaamam yi, Yàlla koy jox kuñ ko foogeewul sax ak ku ko foogeewul ni dana ko jot, dana ko jot wala dana ko am. Yàlla mooy yeggale nguur ci kooke, te loolu teg nañ suñu bët, dund nañ ko biir Sénégal, kenn duñ ko nettali. Kon laay li Yàlla waxoon ni qul illahumma maalikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. La Yàlla wax ci laay woowu, Yàlla yow yaay borom nguur, yaay sédd nguur ku la soob, te yaay foqati nguur ci ku la soob. Yow loolu ñun kenn duñ ko nettali ndax teg nañ suñu bët, kenn duñ ko firi ndax réalité bi moo ñu ko firi. Te dañuy jàngee nañ ci ni anna ma sha Allah kaana wa ma lam yasha lam yakun. Lépp lu soob Yàlla loolu rek ay am, lu ko nit ñi bañ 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 faaw mu am. Lépp lu soobul Yàlla lu ñu ko jéem jéem dara du ca am. Kon nañu xam ni Yàlla moo téye boppam adduna si, moo téye boppam suuf si, moo téye boppam jaam yi, moo téye boppam nguuram, moom Borom subhanahu wa taala ak nguuru suuf si moo ciy sédd ko ko soob. Kon jaam yi war a gëm Yàlla, noonu tamit doyloo Yàlla, sukkandiku ci Yàlla, dellu ci Yàlla, aju ci Yàlla, wakkiilu ci Yàlla, doyloo Yàlla subhanahu wa taala. Bu ko defee ñu noppalu ci lépp. Bokk na ci njàngat yi ñetteel ba mooy jàngatee nañ ci ni amul lenn lu yëkkati ko ci kaw suuf lu dul Yàlla dana ko wàcce. Annahu laa yartafiu shay'un fi dunya illa wadaahu Allah. Amul lenn luy jug ci kaw suuf yëkkatiku am pouvoir am doole lu dul Yàlla dana wàcc pouvoiram, Yàlla dana nasaxal pouvoiram, Yàlla dana ko wàcce ci suuf moom Yàlla subhanahu wa taala. Ndax Yàlla da cay wan ni moom rek mooy ki yëkkatiku, moom mooy ki jëm kaw, moom mooy borom kattan yi, mooy borom doole, moom la mbiram di jëm kaw ba faw. Ku dul moom, moom Yàlla dana la detteeral gannaaw bu nga yëkkati koo ngir wan ni yow jaam nga rek. Te Yàlla wan na ne ci lépp lu dul moom day jeex, moom Yàlla subhanahu wa taala. Lépp suuf tamit day jeex. Kullu man alayha faan wa kullu shay'in fi dunya aydan faan. Lépp lu nekk ci àdduna day jeex. Kon jaam bi war a bàyyi xel loolu, bañ a waru, bañ a waru, nit ki bañ a waru ci daraja bi mu am ak pouvoir bi mu am, lu mu rëy rëy mu bañ cee waru, bañ a waru ci alalam ju bari bi mu am, bañ a waru ci mbooloo mu bari ñu mu am wala ñu ko topp, bañ a waru tamit ci ciw yi nga xam ni moom la am, bañ a waru ci yooyu yëpp. Nit ki bañ a waru ci kàttanam ak ci dooleem, ban xam ni Yàlla moo ëpp ñëpp kàttan, Yàlla moo ëpp ñëpp doole. Te jamono ju nekk da koy wane moom Borom subhanahu wa taala. Nga xam ni élection yi fi jaar yëpp yi nga xam ni ay alternance la, Yàlla wan nañu ko. 2000 Yàlla wan nañu ko, 2012 Yàlla wan nañu ko, 2024 bi tamit Yàlla wan nañu ko. Noonu te bokk na ci jàngat yi mooy ni nekkati yoo tamit jeunesse bi ñoom ñooy moteuru société bi, nga xam ni ñoom ñoo koy yëngal, wante ñooy dooleem, ñooy force bi, wante ñooy avenir am. Nga xam ne lépp lu ñu jug song ko rek, ñoom ànd ci rek, waaw, Ni Yàlla dana leen ci defal tawfiq, Yàlla dana leen ci dëppale ak jiw, rawatina bu jubloo ci lu baax ak te jublu ci soppi. Te wane loolu, wane na xew-xew, te wane na ni li nga xam ak acteur bi gën a mag ci changement moom mooy jeunesse bi. Kon mboolem changement yi am ci àdduna si, mboolem révolution yi am ci àdduna si, boo xoolee jeunesse bi ñoom ñoo ko porté woon. Kon jeunesse bi war ñoo xeeb seen bopp. Kon waree su leen xeeb tamit. Tamit mboolem développement yi am ci réew yi ci àdduna si, ci génération yëpp, ñoom ñoo ko mus a porté, ñoom jeunesse bi, am ci xelu mag ñi. Kon loolu nag dafay waral autorité yi, waral ñëpp tamit ñu fexe jeunesse boobu ñu jéem leen utiliser leen ci loo xam ni da leen di amal njariñ, wante ñoom tamit ñu utiliser seen énergie ak seen force ci lu leen di amal njariñ ak ci lu tabax lu réew mi. Dafay waral tamit jeunesse boobu ñu jéem ko encadré ci jàngal ko, xamal ko, formé ko, orienté ko. Bu ko defee force am yooyu ak énergie yooyu nga xam ni Yàlla may na ko ko, bu ko defee mu mën a jëm ci lu tabax réew mi ak luy jëmale kanam réew mi. Ba ca mujj ci jàngat yooyu de mooy ni xamee nañ ci ni Sénégal dëkk la boo xam ni dëkk la bu màgg ci histoire am, ci histoire bañ tooñ ak injustice. Dëkk la bu màgg moom Sénégal, dëkk la bu rëy boo xam ni ku mën a surmonter ay défis la. Yàgg na ay défis taxaw ci kanamam, gaal gi dem ba mel ni meng bañ ni gaal gi dana këpp, Yàlla delloo si waat gaal gi ci yërmandeem ak ci mbaaxam ak ci ngëneelam, gaal gi teguwaat ci ndox mi. Noonu tamit ñu surmonter défis yu mag yooyu nekkoon suñu kanam, ndax demoon nañu ba ñëpp jaaxle, ñëpp tiit, noonu tamit ñëpp jànnaxe, ak aussi ñëpp di coow Sénégal di ko diw, ba jékki-jékki rek mu mel ni Yàlla di ko sotti ndox mu sedd, moom Borom subhanahu wa taala fay fitna yëpp. Noonu tamit Yàlla daal di féexalaat xol yi ba nga xam ni jàmm dikk ñëwaat, sécurité bi ñu xamee woon Sénégal ak stabilité bi ñu xamee woon Sénégal ak maturité bi ñu xamee woon Sénégal ci mën a jël destin ci loxo, loolu daal di ñëwaat. Sénégal jëlaat li nga xam ne mooy destin ci loxo. Noonu tamit seet ki nga xam ne doyloon na ko ci bopp réew mi, mu daal di koy tabb. Loolu succès la bu mag boo xam ne Yàlla defal na ko Sénégal, wante tamit ndam la bu rëy bu Yàlla defal Sénégal boo xam ni war nañ ci gën a delloo njukkal Yàlla, nga xam ni Yàlla rek la, ndax ñëpp ñi fi nekkoon tële nañu ngir mën a fay fitna bi nga xam ne doon na jub ak fitna ba ñoom jëf dëgmal. Ñëpp tële woon nañ ci ba ñëpp wereef, ñëpp noppi bàyyi seen bopp Yàlla. Ci la Yàlla ñëw ak mbiram. Hatta ida stay'asa rusulu wa zannu annahum qad kuzibu jaa'ahum nasruna fa nujjiya man nasha. Bañ demee ba suñu pexe jeex, ñii ñaan ñaan nañu, ñii wax wax nañu, ñii jéem jéem nañu ba ñëpp tële, ci la Yàlla ñëw ak walloon. Kon Yàlla moom jar na sant, moom Borom subhanahu wa taala. Loolu tamit leçon yooyu war nañ ca bàyyi xel, loolu di bañ di amaat. Kon mbokk jullit yi, ci fa ñuy tënkee ak fa ñuy jeexalee rek mooy ginnaaw bi Yàlla yóbbee fayee fitna bi nga xam ni na tàmbale woon na di tàkk ci réew mi, Yàlla defal xol yi ba dugal xel yi, ñu tànn njiitu réew mu bees, tànn tamit gouvernement boo xam ni tamit bu yees la, boo xam ni amees na ci yaakaar. Loolu jaadu na ñu am ay kàddu dénkaane yoo xam ni dañ ko jëmale ci gouvernement bu bees boobee. Kàddu dénkaane yooyu mooy ñu xam ni ñoom, gannaaw Yàlla, yaakaaru askan wi réy na ci ñoom, rawatina yaakaaru jeunesse bi. Kon bu ñu tas mukk yaakaaru jeunesse boobee. Noonu tamit ñu xam ne ñu ngi leen dénk ñu gën a renforcer kenn yi nga xam ni moom moo tabax sécurité Sénégal, muy jàmmam, jàmmu Sénégal ak stabilité, muy dalu Sénégal. Noonu tamit ak cohésion sociale bi, ñu daal di koy gën a renforcer ci seen taxawaay, noonu tamit ak seeni décision, noonu tamit seeni politique yi nga xam ni danañ ko mane ak seen programme yi ñu am yi, ñu daal di gën a renforcer loolu, ndax loolu mooy koom bu njëkk bi gën a rëy bi ñu amee, mooy ressource naturelle bi gën a rëy bi ñu amee.
Noonu tamit ñu ngi leen di dénku tamit ñu renforcer principe bu justice, ndax gis nañ ni li ko yëngaloon réew mi bokk na ci loolu, muy injustice boo xam ni demoon na ba dugg ci injustice sociale ak injustice boo xam ni juridique la, demoon na ba commencé di dugg ci réew mi. Loolu nag dafay war ñu jéem a góorgóorlu gën a renforcer principe justice. Noonu tamit principe égalité bi nit ñi doon ay égaux ci kanamu yoon, maanaam nit ñi ni ñu yemoo ci kanamu yoon, loolu tamit ñu jéem ko sàmm. Sàmm tamit li nga xam ne mooy transparence, mooy fexe ba lépp li nga xam ni ñëpp ko moom mu leer ci ñëpp fan lañ ko jëlee ak fan lañ ko dugal. Noonu tamit ak li nga xam ne mooy objectivité, nga xam ni bañ a doxee seeni bànneexu bakkan, bañ a doxee seeni bëgg-bëgg ak tamit seeni désir, bari di teg réew mi ci yoon. Noonu tamit di tegu ci yoon, wàcce tamit di fexe di sàmmanteeg charte yi nga xam ni moo tënk réew mi, moo tënk ñëpp, ndax charte yooyu lu mu bon bon mooy tax stabilité am, mooy tax tamit ku nekk jot ci àqam. Beneen bi tamit sàmmwante ci taxawal li nga xam ni mooy bonne gouvernance, te mooy yorin wu sell woo xam ni war nañ ko yore réew mi, te loolu lu yàgg ñoom ñi nga xam ni mooy équipe bu bees bi yàgg nañ ko waxee di wax, yàgg nañ ko woote woo, yàgg nañ ko dugal seen programme. Bu ko defee nag sas baa ngoog, bu ko defee lépp luñ ci man ñu daal di koy def, ndax foofu lay ñoo ñu xaaree. Loolu tamit bokk na ci ñu jéem a amal système éducatif boo xam ni bu inclusif lay doon, ñëpp ci ñu ñi ci war a bokk ñëpp ci kuréel réew mi bokk ci, muy daara yi, muy école arabe yi, ñi nga xam ni dañ leen bett woon ci système bi, ñoom ñëpp ñu boolewaat leen ci système bi, xam ni yenn réew la ñu yore. Noonu système boo xam ne bu inclusif lay doon, boo xam ni dana mën a répondre ci aajoy askan wi, mooy besoin askan wi, moo xam ci wàllu social, moo xam ci wàllu culture, moo xam tamit ci wàllu moral, ba ci diine bi, ak tamit moo xam tamit ci wàllu économie. Loolu tamit jar na ñu réformer waat suñu système éducatif boo xam ni mooy dëppoo ñun suñuy réalité, dëppoo suñuy gëm-gëm, dëppoo suñuy mbaax, noonu tamit dëppoo suñuy cosaan. Loolu tamit bokk na ci li ñu leen di dénk, mooy ñu liggéey ci woyofalal askan wi, woyofalal borom kër yi li nga xam ne mooy denrées premières yi ak li nga xam ne mooy dund gi, ndax dund gi cher na, dund gi diis na, dund gi jafe na lool ci ñëpp, ñëpp ko yëg, moo xam ñi am ak ñi am diggu diggu doomu ak ñi amul dara, ñëpp a yëg cherté dund gi. Bu ko defee rek loolu ñu ngi leen ci dénk bu baax a baax, ñu xar ci seen tànk tubéy non, te loolu mënut a ñàkk tamit ci loolu mu àndaale ay programme yoo xam ni insuffisance alimentaire yoo xam ni moom mooy yoon yi nga xam ni moo leen di gën a yombalal loole. Kon loolu aussi lu jar a bàyyi xel la. Fexe tamit ñu woyofalal ñi nga xam ne ñooy askan wi ak famille yi seen i dëkkuwaay, ndax dëkkuwaay yi tamit cher na, location yi cher na, wante dëkkuwaay yi tamit jafe na, dem ba suuf su réew mi lu bari nekk ci loxo yi ñenn nit. Loolu aussi bokk na ci li gën a jafeel dëkkuwaay yi. Bu ko defee ñu fexe yombalal ñi bëgg a dëkk, ñu yombalal leen suuf, yombalal leen tabax ga. Loolu aussi bokk na ci li yombal dëkkuwaay yi. Ba ci mujj ci dénkaane yooyu mooy ñu ngi leen dénku tamit ñu jëm ci wàllu lislaamu réew mi, nga xam ni plus de 95% wala 97% ay jullit lañu. War nañu am instance boo xam ni moo leen di boole di saytu seen mbir, te loolu mën nañ ko lu mel ni Haut Conseil des affaires islamiques wala Conseil suprême des affaires islamiques wala lu mel noonu ak nu ñu ko mën a tuddee. Loolu mënut a ñàkk ñu amal ko ci réew mi, nga xam ni loolu day doon loo xam ni lu inclusif la tamit, ñi ci war a bokk ñëpp dañ ciy bokk, war a def bañ a def kenn, wàcce tamit mu doon ñañ fay teg ñu qualifié, ñoo xam ni mate nañu charge yooyu, mate nañu tamit mission yooyu ak profil boobu. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Beneen bi tamit, nguur gi jàppale ko noonu tamit, appuyer ko, wante tamit encadré ko Ci moyens yi ñu soxla yépp ngir taxawal seen liggéey, ñu daal di leen ciy dimbale. Di tëjee nag kàddu gi nga xam ni Omar ibn Abdul Aziz mooy buuru lislaam bu maanu boobu, nga xam ne ci maanu teem dem na ba ñu koy wax ni mooy juróomeelu xalifa, doonte sax du juróomeelu xalifa ndax Al Hasan la, wante maanu teem moo tax surtout Omar la wax ne ko ku maanu, nga xam ni daanaka ci 2 ans la toog ci xilaafa al amawiya Omeyyade yi, ci 2 ans la fa toog redressé dëkk bi, redressé économie dëkk bi, redressé waat jikko yi, indiwaat bonne gouvernance. Noonu tamit fexe ñi nga xam ni ñoo yoroon alalu moomeelu ñëpp, mu daal di koy nanguwaat ci seeni loxo, delloowaat ko ci trésor public. Noonu tamit ñëpp daal di jot ci seeni àq. Asaka yi dem nañu ba jamonoom Afrique, bu ñu jëlee asaka yi du ñu am ñu ñu koy jox, ndax ñëpp am nañu lu leen doy, am nañu lu ñu dundee. Kon kooku buur boobu moo waxoon ñi nga xam ne ñoom lay ànd di liggéeyee, muy ministère yi ak gouverneur yi, moo leen dénkoon ñetti baat yi. Mu ne: "Man araada an yasxabana fal yasxabna bi xamsin." Képp ku bëgg a ànd ak ñun, na ànd ak ñun ci juróomi mbir yi. Bi ci njëkk, yusilu ilayna xaajata man la tasilu ilayna xaajatu. Na yeggale ci ñun aajo koo xam ni mënut a jote ci ñun ba yeggale ci ñun aajoom. Kon na fexe képp koo xam ne liggéey man, na fexe besoin peuple bi na ko yeggale ci man. Bu ñu nëbb besoin peuple bi, bu ñu dox sama diggante peuple bi, comme ni ko ñu bari di defee, ba nga xam ni réalité bi kilifa gi nekk ci kaw du ko xam, bu leen def loolu. Beneen bi mooy wa yadulluna min al adli ila ma la nahtadi ilayhi. Mu daal ñuy tegtal tamit, ñaareel ko, nañu tegtal ci justice ak maanute loo xam ne ñun egguñu ci woon. Maanaam bépp injustice bu am, nañ ko yeggale ci ñun ngir ñu mën a taxawal justice. Ñetteel ba, wa yakunu awnan lana ala xaq. Noonu tamit na nekk koo xam ne bu nekk ci dëkk, nañ ci jàppale, nañ ci dimbale, nañu dimbalante ñun ci dëkk. Kon bu nekk ci dëkk, nañu war ni nekkuñu ci dëkk. Kon dañuy laay biir, wante bu nekk ci dëkk rek, nañu jàppale ci dëkk boobu. Wa yuaddi al amaanata ilayna wa ila nnaas. Ñeenteel ba, na kóolute gi ñu ko jox ak responsabilité bi ñu ko jox, na motal suñu diggante moom, ndax kóolute gi ñu am ak moom. Noonu tamit na motal suñu diggante ak nit ñi, kóolute boobu ñu ko jox, muy responsabilité boobu, ak yi nga xam ni ñun dox na suñu diggante, na ko matal, mais ak yi nga xam ni dox naa diggante ak nit ñi, na ko matal ci kóolute boobu, muy responsabilité boobu ñu ko jox, moo xam ministère la, moo xam direction la. Ñeenteel ko, juróomeel ba nag, moom mooy jokkal nga, mooy wala yaxtab indana ahada, bu mu toog ci suñu jotaay di jëw kenn, maanaam bu mu yàq deru kenn ci ñun, bu mu yàq deru kenn ci ñun, bu mu diaboliser benn kuréel, di kuréel bi nangam nangam, bu mu diaboliser ay nit, bal bu muy indi ay xabaar yu bon di ko jëme ci nit ñi ngir ma bañ leen, wala ma jéppi leen, wala ma toroxal leen, wala ma tëj leen, wala, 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 wala. Kon loolu yëpp mu doon di juróomi dénkaan yooyu moom la doon dénk ñi nga xam ni ñoo doon collaborateur yi, ak nga xam ni ñoom la doon liggéeyal ci ministère yi, ak moom la doon liggéeyal ci gouverneur yi. Kon li ñu ngi koy jàllale tamit ci ñi nga xam ne ñooy jiite réew mi, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon mbokk jullit yi, ñu bañ a fàtte tamit suñu mbokk Palestine yi, suñu mbokk ñu nekk Gaza ak coono yi ñuy dund ci jamono jii, nga xam ni li ñu rey ci ñoom daanaka ëpp na 30 000 personnes actuellement, nga xam ni ay bakkan yu tuuru, te bakkanu jullit lañu, mbokk suñu mbokk jullit, yahud yi tuur ko seeni deret, seeni bakkan yooyu di leen massacrer, noonu tamit di toj seeni kër, génn leen seen dëkkuwaay, xañ leen lekk, xañ leen naan, xañ leen jàmm, xañ leen nelaw, xañ leen lépp luy dignité humaine, ñu daal leen koy xañ. Àdduna si yëpp di seetaan. Loolu mu doon lu metti ci xolu jullit, ñu bañ leen a fàtte si suñuy ñaan, di leen ñaan Yàlla, ñaanal Yàlla, Yàlla teggi leen tiis boobu, moom Borom subhanahu wa taala, Yàlla nasaxal yahut yi ak seeni pexe ak ñi ànd ak ñoom. اللهم ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا وتلاوتنا للقرآن. اللهم ربنا اجعلنا ممن غفر له ما تقدم من ذنبه.
اللهم ربنا اجعلنا ممن غفر له ما تقدم من ذنبه، واجعلنا من عتقائك من النار. اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر إخوانك.